Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin. Wa ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal nu ngëneelul bis bi, nangul nu mboolem sunuy jaamu Yàlla te jéggal nu suñuy rëcc rëcc te dëgëral taxawaayu suñuy kilifa, yàggal leen ci sunu kanam, ñu yàgg ànd ak ñoom ci àndin wu rafet. Ginnaaw loolu, suñu waxtaanu tey dafa jëm ci lu am solo, lu mat a bàyyi xel, ngir ni ko lislaam fonke ak ni mu ko joxee wàccuwaay ak daraja. Xam nañu ne lislaam diine la joo xam ne dafay tabax aw xeet, tabax bu dëgër, bu jàppaloo, boo xam ne ña ca bokk ñépp dañuy mel ni ay mool di mel ci tabax, ci taqaloo ak jàppaloo, ndax tabax bi mën a dëgër, mën a def la nga xam ne moo tax ñu koy jariñ, la nga xam ne moo tax ñu koy tabax. Loolu moo tax dafay xiir jullit yépp ci ñu bennoo, bàyyante xel, jàppalante, rawatina ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci biir xeet wi, te mooy ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, muy miskin yi, muy ñu ñàkk ñi, ak ñi nga xam ne dañoo toll ci ñu war leen a taxaw te Yàlla xañ leen ka leen gënoon a jege ci ku leen war a taxaw, muy waajur, muy jirim yi, ak ñi nga xam ne ay doxandeem lañ, ak ñi nga xam ñëpp ci biiru xeet ñu bari duñ leen faral di bàyyi xel. Lislaam moom day jox yitte ñooñu, di leen bàyyi xel, di leen di soññee ci ñu jàppale leen. Moo tax tey waxtaan wi mu ngi jëm ci taxawu jirim ak teral ko. Jirim mooy gone goo xam ne waajuram dafa génn àdduna te moom àggagul ci ak kàllafe, mënalagul boppam, ñu war koo taxawu, war koo yiir, war koo aar, war koo jàppale. Kon jirim mooy ku waajuram bu góor génn àdduna. Loolu mooy jirim ci lislaam, ku baayam faatu muy gone. Kooku kon la ñuy tuddee jirim ci lislaam. Xam nañ ne lislaam dafa séddale taxawaay yi ci biir kër. Waajuru góor muy baay, moom la Yàlla dénk sasu war a taxawu njaboot gi ci lépp lu ñu war a aajowoo ci ab dund ak dëkkuwaay ak wér-gi-yaram akum njàng akub yar ak lépp loo xam ne rek lu ñu war a taxaw nit ki la ba mu mën a nekk nit ku mat, ku sotti, ku man lañ koy doyee. La ëpp ca taxawaay ba mi ngi ko teg ci kaw loosu waajuru góor. Waajuru jigéen moom ñu ngi ko sas mu taxawu, mu indi jëmm ji ci jamono, ëmb ak am doom ak nàmpal ak yor, toppatoob jëmm, toppatoob yaram la ko sant. Waaye lépp loo xam ne lu ñuy gàddu la ci wàllu alal ak i loolu moom ci góor gi la ko teg. Kon ki ñàkk waajuru góor woowu day daal di nekk ku ñàkk lu rëy rëy ci li mu yittewoo ci dundam, rawatina nag mu teel koo ñàkk ca waxtu mu ko gën a soxlaa, mooy waxtu muy doog a nekk, waxtu mu nekkee ndaw, màggagul bay mënal boppam. Moo tax kooku mat a bàyyi xel la. Moo tax lislaam jox ko yitte, soññi lool itam ci ñu bàyyi ko xel te di ko jox yitte. Moo tax kon bu ñu delloo ci Alquranul Karim, dellu ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu itam ci njàngalem sëriñ bu mag bi ak doxinam, dañuy gis ne bàyyi xel jirim, ku waajuram génn àdduna ñu bàyyi ko xel, lu am solo lool la. Lislaam dafay santaane ne kii waajuram génn àdduna bàyyi ko fi, alal jañ ko la nga xam ne moom la waajuram bàyyi ci alal, te muy loo xam ne alalam la moom doom ji, muy ndonoom, dafay santaane ne nañ ko sàmm, nañ sàmm alali jirim. Nit ki bu waajuram génnee àdduna, lam bàyyi ci alal muy loo xam ne doom jaa ko moom, te doom ji kàllafeegut, mën a gut a yor yëfi boppam, mën a gut a saytu, dafa digle ne nañ bàyyi xel alalam jooje, sàmmal ko ko, aar ko ba mu doon mu kàllaf, ñu yëkkati alal ji jox ko ne ko lii kat mooy sa alali waajur. Moo xam loola kër la, moo xam alal la ju ñuy woom loo, lu mu ci mën doon rek war nañ ko ko sàmmal ba mu doon mu kàllaf, ñu jébbal ko ko ne ko lii la fi sa baay bàyyi.
Loolu lislaam da cee taxaw, yitteel ko lool, digle ko, santaane ne bu ci kenn jalgati dara. Wax na ci Alxuraan: wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsanu xatta yabluga ashudda. Wax na ko, waxaati ko ci ay barab yu bokkul: bu leen jege alali jirim, bu leen ko jege di ca def loo xam ne ja warul ci xeeti jalgate. Lu ngeen cey def rek na nekk loo xam ne lu gën la. Na ngeen waaw jëfandiku bu gën rek, bu leen ko ca def. Lu ngeen jëfandiku bu ngeen cey def na nekk jëfandiku boo xam ne mooy ba ca gën, mooy lu koy aar, mooy lu koy sàmm, mooy lu koy sekki, lu koy sakkanal, lu koy yokk. Nañ ko ko sàmmal kon ba ba muy àgg ci am kàttanuk manal boppam ak sañal boppam, ñu yëkkati alal jooje jébbal ko ko. Kon loolu la Alxuraan santaane. Mu wax ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ci tooñ, nañu xam ne la ñuy lekk sawara la, sawara la ñuy def seen biir, ndaxte bu ëllëgee da leen di jural ñu yóbbu leen sawara, leen fa mbugal. Inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Ñi nga xam dañuy lekk alali jirim yi ci tooñ, nañu xam ne alal sawara rek la ñuy lekk ci seeni biir, te bu ëllëgee dañ leen yóbbu ca kërug safaan ba, mbugal leen, fay leen la nga xam ne moom lañ doon def. Kon loolu ab xuppe la bu rëy boo xam ne ñu ngi koy xupp ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu ami bokk, ñu bàyyi ko fi, bàyyi ay jirim, alal ja nekk ci seen loxo, ñu war ko sàmm. Kon loolu ay xupp yu rëy la ci ñoom ngir ñu sàmmal jirim yi seeni alal ba ñu màgg ñu jox leen ko. Alxuraan mi ngi ñuy wax ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am mbokk mu fi bàyyi ko, bàyyi ak njaboot gu sew, na nga bàyyi xel ci yow ci sa bopp, na nga xalaat bu fekkonte ne yow yaa dem bàyyi njaboot gu sew, na ngay bëggee ña la wuutu sa ginnaaw taxaw njaboot googa ak yor leen ak sàmm leen, na nga def noona yow itam. Wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim zurriyatan diafan xaafu alayhim fa yattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadida. Kon loolu tam ab soññe la bu rëy boo xam ne lislaam mi ngi koy soññ ñi nga xam ne seeni bokk dañoo jiitu bàyyi ay ak njaboot, ñu wuutu leen ñoom war a saytu njaboot googee, alal ja bokk ya bàyyi war a ne ci seen loxo, ñu war ko sàmmal seeni doom. Moo xam ku waajuram faatu la, bàyyi ko moom mu doon mag, nekk fekk ay rakam yu ndaw yoo xam ne alal ji ci loxom moom mag ja ca la nekk.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon képp koo xam ne ay jirim dañoo nekk ci kilifteefam, moo xam jirim yi ay rakk lañ, moo xam ay doomi mbokk lañ, moo xam ay jarbaat lañ, moo xam nu ñu mën a féete, nu leen nit ki mën a féete, lislaam da koy soññ kon ci mu aar jirim yooyee, sàmmal leen seen alal ba ñu doon ay mukallaf, mu jébbal leen ko. Noonu muy soññee ci aar alali jirim ak sàmm ko, noonu tam lay soññee ci ñu taxaw jëm jirim bi ci boppam, ci dundam, ci njalbeenam, defal ko lawar ci yor akub yar, ba nga xam ne ñàkk gam ñàkk ay waajuram du feeñ ci aw dundinam, ci waajtaayam, ci niñ ko war a waajale ci njàng akub yar. Dañ ko war a taxawu kon ba yor ko yor ba gën a rafet, yar ko itam yar ba gën a rafet, ba bu ëllëgee bu màggee du mën a du ñee ña nga xam ne ñoom seeni waajur ñi ngi fi woon, du am lenn lu muy nemmiku, ndax ne kat ñee am nañ nangam, man awuma ko ndax dama amul waajur, moo tax jànguma wala moo tax yaruwuma mbaa taxawuñ ma. Kon day soññ ci ñu taxawu jirim yi, jàngal leen, yar leen, jàppe leen ni suñu doomi bopp. Loolu la lislaam santaane. Loolu it da cee diggee yool bu rëy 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 ci koo xam dafa yor ab jirim, saytu ko, jàngal ko, yar ko, taxaw ko ba mu doon mukallaf ba mënal boppam. Loolu yool bu rëy rëy ak tuyaaba ju baree bari la ci lislaam dige. Bokk na ca rek la ca loo xam ne rek buñ ko ci waxee mu doy, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom moo ku yor, képp ku yor ab jirim ta def la ca war ba mu doon mukallaf, nee na kookee bu ëllëgee mook moom, mook yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy bokk nekk ca àjjana, bokk fu ñu nekk. Ba mu ko waxee dafa tàllal ñaari baaraamam, baaraamu digg ak baaraamu sànnikaay la tàllal, xaw leen a sorel tuuti, daal ne man ak képp ku yorub jirim bu ëllëgee nii la ñuy mel ci àjjana. Tàllal ñaari baaraam yi, wane ni ñaari baaraam yi jege noonu lay jegee kii yorub jirim ci àjjana. Kon loolu digg nañ ko ci ne day tàbbi àjjana, ndax ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon àjjana nga ne. Waaye itam digg nañ ko ci ne ko am daraja lay doon, ndax ku jege yonent bi lay doon sallallahu alayhi wasallam ci wàccuwaay bu ëllëgee. Loolu rek doy na sëkk teraanga ak ngëneel akuk pay ci koo xam ne dafay taxawu ab jirim. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ay xadis yu bari yu bokkul, yoo xam ne maanaam rek mooy képp ku yor ab jirim di ko taxawu, bu ëllëgee yaag moom yéenay bokk nekk ci àjjana, jege ni baaraamu sànnikaay ci loxo di jege ak baaraamu dey te xaw a sore tuuti. Kon loolu moo tax kon mu soññee ci bu baax a baax. Ñi nga xam ne tam dañu dul teral jirim, ni mu soññee ci yor ab jirim ak taxaw ko, noonu la soññee ci teral ab jirim, dige ci itam tuyaaba ju baree bari. Ñi nga xam duñ ko def it mu tëkku leen ay tëkku yu métte métti. Bokk na ci li mu wax ne: araayta alladi yukazibu biddiin fa dalika alladi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taami miskin. Mu ne toskare ak mbugal ak sawara ñeel na ñi nga xam ne ñoo weddi diine, doon ay yéefar. Te nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy bundu xataal jirim, di ko xorñoññal, di ko sonal, te duñu jox miskin aw ñam, duñu soññee ku koy joxe. Nga xam ne kon ñàkk a taxawu jirim ak ñàkk a taxawu miskin bokk na ci màndargay kéefar ak jëfi nit ku baaxul. Loolu lu bari la ci Alxuraan fu muy soññee ci ñu taxawu jirim. Yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wasallam, boroom digal na ko ne ko na nga taxawu jirim yi, di leen teral te bu leen bundu xataal, bu leen sonal.
Fa amal yatima fala taqhar wa amma saaila fala tanhar. Ginnaaw bu ko boroomam fàttalee ne ko yow kat jirim nga woon boo xam ne maa la fatoon, nga doon ku ñàkk, ma jox la am koom, kon nag yow it na nga fay bor bi. Foo gisati jirim na nga ko teral te fonk ko, waaye foo gisati ku ñàkk itam na nga ko dimbale te taxawu ko. Loolu bu ko Yàlla dee digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digal la loo xam ne ci kon ci xeet wépp la jëm. Kon digle nañ ñëpp di teral jirim yi ak di leen bàyyi xel te di leen bañ a sonal, mbaa ñu leen fitnaal, mbaa ñu leen di noggutu wala ñu leen di xorñooñal. Bokk na ci yiw yi nga xam ne nekk na ci teral jirim, mooy ne ki ko def, bu fekkee jirim bi muy teral di ko fat di ko taxaw mbokk la, ñaari yool la ko ci Yàllay fay. Yoolu ku taxawu jirim bu mën a doon, te yool boobu bu rëy la, waaye itam fayaale ko ci yoolu jokku mbokk, mu nekk ñaari yool. Taxawu jirim it day wane ne ki ko def nit ku baax la, jikko ju baax lay tegtale. Ndax nit ku bon day soxor te ñàkk yërmande, loola moo ko yóbbu ci du am yërmande ci jirim, du ko am ci ku ñàkk, du ko am ci koo xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof. Waaye ki yërëm jirim di ko toppatoo di ko taxawu, kookee day am dañuy xam ne nit ku baax la, nit ku yiw la. Bokk na ci li muy jariñ itam raay boppu jirim ak yërëm ko ak di ko taxawu, bokk na ci liy nooyal ab xol, di ko rafetal, di ci dindi ak wow. Am na ku mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàmbat ne ko moom ab xolam daa wow, mu bëgg mu digal ko loo xam bu ko defee ab xolam nooy. Mu ne ko da ngay leel miskin tey raay boppu jirim. Kon raay boppu jirim, gis ngeen ko, jaamu Yàlla gu mag la, ndax raay gi day wane ne ku ko yërëm nga, ku ko bàyyi xel nga, ku xam lim nekke la. Te loolu boo ko xamee nga yëg ko ci sa xol, dan la xiir ci nga taxawu ko, dan la xiir ci nga jàppale ko. Bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam ne lislaam da koy tagg te di ca soññee, di ŋàññit ña ko dul def te duñ ko jikko woo. Bokk na ci li nga xam day yokk wërsëg. Képp koo xam ne yor nga ab jirim ci sa kër di ko teral, sa wërsëg day yokku, Yàlla da lay defal ubbil ay bunti xéewal yoo xam ne dana ci foo xam ne doo ko fa fooge. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kër yi jullit yépp, kër gi ci gën, kër yi ci gën mooy kër yi nga xam ne ay jirima nga fa ñu leen di taxawu. Waaye kër yépp, kër ya ci yees mooy kër yoo xam ne ay jirima nga fa yoo xam ne duñu leen taxawu, duñu leen jàppale. Xayru baytin fil muslimina baytun fiihi yatimun yuxsanu ilayhi, wa charru baytin fil muslimina baytun yusaau fiihi ilal yatimi, wa ana wa kaafilul yatimi fil jannati ka haatayni, ak kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp day wane am solo gi nga xam ne taxawu jirim am na ko solo. Sëriñ bu mag bi ci njàngale moom ku yaram mu feeñal ci ngëneel loolu bu baax a baax, tàmbalee ko ci jëfi boppam. Moom ci boppam dafa ñaanoon boroomam, boroom def ko mu nekk bàyyi jirim yépp. Képp kuy jirim rek, Yàlla fàtte loola sa waajur ngir moom. Wa tubashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Mu ne yow suñu borom bi jirim yépp, Yàlla nga leen bégal, Yàlla nga sel seen xol ci man, Yàlla na ñoom ñëpp Yàlla nañ fàtte seeni waajur ngir man. Te loolu ay Yàlla defal na ko ko bu baax a baax a baax. Bari na lool ay jirim yu dul jeex yoo xam ne sëriñ bu mag bi moo tax ñu fàtte seen ñàkk ñàkk seen waajur. Maa ngi ko tàmbalee ci ñam bokkaloon waajur te seen waajur teel a dem bàyyi leen ñu di ay ndaw, am ci ñoo xam sax boobu feeñaguñu, waaye mu taxawu leen ne leen seen waajur waroon taxawoo, ba def ci sax loo xam ne bu fi waajur wa nekkoon du ca àgg, ci teraanga ak yëkkati daraja. Tàmbale ko ci ñi mbokkal wenn waajur wi, yaatal ko ci bokk gi, bokku deret gi ak bokku lislaam gi bu baax a baax. Kon loolu it mën nañu jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wet googu, yaa ngi koy liggéeyal, ndax dafa ñaanoon Yàlla seral xoli jirim yépp ci moom. Kon képp ku bokk ci moom, ci askan mbaa ci pas-pas, foo taxawoo jirim rek ba xolam sedd, mel na ni yaa ngi koy féete ci liggéey boobu nga xam ne Moom la ñaanoon Yàlla féetale ko ci te defal ko ci loo xam ne lu kawe njort la. Kon loolu mat naa bàyyiwaat xel bu baax a baax, taxawu jirim ak teral leen ak yar leen ak jàngal leen ak sàmmal leen seen alal, ba bu ëllëgee du ñu am dara lu leen naqari ci ñàkk gi ñàkkoon seeni waajur. Bu ñu xoolee itam ci ñi nga xam ne ñëpp ñooy njabootu sëriñ bu mag bi, ñi mu meññi ak ñi bokk ci moom ñëpp, nañuy taxawee ci googa wet, royukaay yu mat sëkk lañ ca. Kon daal jot nañu bàyyiwaat xel bu baax ci ñooñu ak ci képp koo xam ne aajo woon na yërmande ak ndimbal, ñu bàyyi ci xel, ndax Yàlla yërëm ñu, dimbale ñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barke Borom Tuubaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أدبنا بالقرآن الكريم وهذب أخلاقنا بسنة صاحب الخلق العظيم، ودعانا إلى مكارم الأخلاق والموعظة الحسنة والأسلوب الحكيم. وقال تعالى في كتابه الكريم: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الأمين وسيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه وزمرة المؤمنين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، القرآن منبع العدالة في كل زمان ومكان، وإنه لتنزيل من حكيم حميد منان. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وما فضل دينكم على سائر الأديان إلا بمعجزة الدهور وآية العصور، كتاب الله القرآن. فإن جعلتموه بين أيديكم كان لكم قائدا في الآخرة إلى المغفرة والرضوان، وإن جعلتموه وراء ظهوركم كان لكم سائقا في الآخرة إلى الردى والنيران. كيف لا وهو اللؤلؤ المرجان؟ ويامرنا بالبر والصلة والأمان وبالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى حقه والمسكين والمداراة مع الأقارب والجيران، وينهى عن الفحشاء والمنكر والعصيان. وفي الحديث: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وفقنا الله جميعا لمتابعة الحق حيث كان، وأجارنا بفضله من متابعة النفس والهوى والشيطان. آمين. الحمد لله الذي جعل المؤمنين إخوة، ونعمة الأخوة في الإيمان، وصيرهم بين الفرقة كالبنيان، كالبنان وكالبنيان. والصلاة والسلام على نبيه الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فيا أيها الناس، إن فضيلة الصبر من أعظم الفضائل، ومنزلته عند الله من أشرف المنازل.
ومن كان صابرا فهو المؤمن الكامل، وينال ما لم تنله الأوائل. وبه فتحوا البلاد وأظهروا الإسلام وقهروا نفوسهم وصاروا أقوياء وعلماء وأغنياء وسادة الدين وسادة الدنيا والدين. فبالصبر يجد كل إنسان في موقف القيامة ما قدمه من صالح الأعمال في الديوان، فيتجلى له الله بالرحمة والحنان، ثم يصب عليه الثواب والرضوان، ويقول: سلام عليكم طبتم يا أهل الإيمان، ادخلوا الجنة بالأمان، وقد رضيت عنكم بما صبرتم من الامتحان، ورضي عنكم سيد ولد عدنان، صلى وسلم عليه الكريم المنان. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها أعين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.